Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyuwaat beneen yoon mbokk yëpp, di leen ziar, di fas yéene incha allahu taala dellu siwaat, continuer ci séminaire bi ñu commencé woon, nekkoon ci fan yi yëpp, muy bëgg a def ab diir, ngir doon ci leeral lenn ci ay pas-pas ak i muy ay gëm-gëm ak i doxalin yoo xam ne nekk na ci lii di yoonu murit. Boobaak léegi jot nañ ci jaar ci ay barab, al oustaz Alpha Ba ak yeneen mbokk yi nga xam ne ni ñoo ci nekk ñëpp kay, muy moom al oustaz Alfahim ak al oustaz Fadil ak al oustaz Mamadou Amin, di faral di leeral ci ay mbir yoo xam ne lu ci nekk day ànd ak i preuve. Lu ñuy wax bu laajee mbind day ànd ak moom, su laajee audio ki vidéo it ba tey danañ ànd ak moom incha allah. Ñu fas yéene continuer waat indiwaat ci mbind yi nga xam ne nekk na ci yoon wi, nga xam ne ni bokk na ci sabab yi waral xabaabal wala exagéré wala ëppal nga xam ne ni am na ci yoon wi, li ko ci yóbbu wala boog li ci yóbbu gaañi. Loolu tey al oustaz war ci xuusaat ak ñun incha allahu taala. Ñaanal ko Yàlla mu defal ak ubbeef, barkeel ko, barkeel ñu yaa rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiqu aduna ak alaxira. Ñu dellu siwaat ci séminaire bi ak lañ ñi cërale, muy wax yenn leeral ay mbind ak i wax yoo xam ne yu ëpp la te mu bàyyeekoo ci yoon bi. Bu ñu waxee wax yu ëpp nag, mooy wax yoo xam ne bañ ko jàngatee dafa wuuteeg alquran ak sunna, mu nekk ay wax yoo xam ne ka koy wax mu ngi dendale boppam ak Yàlla, wala mu ngi saxal ci boppam loo xam ni ay melokaanu Yàlla la, Yàlla dong moo ko meloo, moo ko yayoo. Comme yooyu dañuy jàpp ni wax yu ëpp la. Léegi nag amul kenn koo xam ne di nga bind sa bind nga wax ci lislaam ba pare nga ni waa lislaam amuñu droit commentaire. Loolu moom yaakaar naa amul benn loi bu ko bind. Nga wax ci lislaam ne waa lislaam amuñu droit commentaire, te yow ba ngay wax ci lislaam nga wax. Exemple, ko taxaw ne kaaba gi toxal nañ ko, indi nañ ko ci moom, te kaaba gi di li nga xam ni waa lislaam ñoo ko bokk, bokk ci sha'airu diin, loo xam ne mandargay diine la, waa lislaam ñoo ko bokk. Nga ne kaaba googu tuxu na, ñëw na ci yow, ba pare nga ne waa lislaam amuñu droit laajte naka la ñëwee ci yow ak firnde yi. Loolu moom yaakaar naa ni xel nangu ko, diine nangu ko, te tamit yaakaar naa amul benn loi bu bind loolu. Léegi nag tuuma nag mën na am, ñii dañuy saaga, dañuy yéefarloo, dañuy nangam ak nangam. Loolu moom wax ko yomb na, mais nga indi preuve yi. Ña ñi tey joxoñ naan dañuy saagaak wala dañuy sosal ak wala dañuy yéefarloo waate, mënuñu la indil benn preuve, du audio du mbind, du audio du mbind, benn preuve bu lay won ni ñay wax ci alxuraan ak sunna, wala sax ci borom xam-xam yu bokk ci ñi nga xam ñooy talabatul ilm ak borom xam-xam yi. Waxuma kenn ku mer rek wax, mais ci borom xam-xam ak talabatul ilm yi di wax, kenn koo xam ne dafa wax ba génnee aw saaga ci làmmiñam, loolu duñ ko indi. Bu dee saaga nag mooy wax ni diw fii juum na, la mu wax fii ak la mu bind fii dafa wuuteeg alquran ak sunna. Bu nekkee loolu mooy aw saaga nag, ah, ñu xam ni moom saaga moom mu ngi noonu. Fekkee loolu lañ jàppee saaga moom, comme ñu xam ni ah, loolu de ñun ci la ñuy dëkk, ñun ci la ñuy dëkk, ndax ñun moom dinañu leeral bépp wax bu ñu gis mu wuuteeg alquran ak sunna, ñu koy askanale islam, wala ñu dugal ci lislaam, wala ñu dugal ci lenn loo xam ni màndargay lislaam la, dinañ ci wax. Exemple, ku taxaw wax ci diine ne kaaba toxal nañ ko, indi nañ ko ca yow, te kaaba jullit ñëpp ko bokk, muy penku jullit ñi, muy néeg ba gën ci néeg yi, muy néeg boo xamante ni kay aji fa ngay dem wër ko. Su amee ku taxaw ni loolu toxal nañ ko, indi nañ ko, wala yóbbu nañ ko feneen, wala yóbbu nañ ko ci moom, waa yoon bi di dëgëral loolu, gëm ko, di ko dëgëral, comme am nañ droit ñun waa lislaam, képp ku islaam ñeel soxal am nga droit nga wax ci. Naam, ka taxaw ne sëriñam moo sàkk asamaan ak suuf, kooku dañ koy tontu. Ka taxaw ne bisam, bisu maamam moo gën tabaski, kooku dañ koy tontu, parce que dafa wax ci asamaan ak suuf, wax ci Yàlla. Yooyu diine la boo waxee ci Yàlla. Soo taxee wax ci tabaski, nga ne sa bis moo gën tabaski, tabaski di diine, di bis boo xam ne jullit ñëpp ko bokk, comme dañ lay tontu, comme waa lislaam dañuy jóg tontu la, parce que yow yaa dugg, yow yaa laal loo xam ni da nga ko bokk ak nit ñi. Boo waxee Yàlla ci naka sudul noonu, jullit ñi dañ lay tontu, parce que yow yaa wax ci koo xam ni ñëpp ko bokk. Ba pare nga bëgg boo ci waxee naka sudul noonu kenn du la tontu, déedéet. Soo waxee ci kaaba nga xam ne jullit ñëpp ko bokk, boo ci waxee la wuuteeg alquran, jullit ñi dañ ciy wax, parce que da nga laal loo xam ne jullit ñëpp a ko bokk. Léegi nag man képp koo xam ni da nga wax lu wuuteeg alquran ak sunna, wala nga wax loom daf Loo xam dafa làmboo tuutil Yàlla ak tuuti yonente bi, su ma lay tudd, su ma lay tontu, damay tudd sa tur ba ñëpp xam ni diw laay wax. Ku taxaw ne sëriñam moo sàkk asamaan ak suuf, su ma lay tontu du ma wiire, sa tur laay tudd, parce que ka sañ a taxaw jël asamaan ak suuf askane ko, daal di koy askanale keneen ku dul Yàlla, kooku bu sañee taxaw ba di wax loolu, comme kooku radd ko dafa yell ñu tudd turam ne diw la. Ka taxaw ne bisam moo gën tabaski, jël li nga xam ne mooy tabaski di bis bu màgg ci jullit ñi, ne am na leneen lu ko gën, ka sañ a taxaw wax loolu, comme kooku ka koy radd wala ka koy tontu am na sañ-sañ tudd turam. Moo tax boroom xam-xamu lislaam bi gisuma kenn koo xam ni day tontu ab nit boo xam ni dafa tuutil Yàlla wala tuutil yonente bi wala wax kufr wala jël lenn ci sha'airu diin, jël leneen daal di koy gënale, ñu koy tontu te duñu tudd turam. Loolu gisuma ko ci benn boroom xam-xamu lislaam. Ci jamono boo xam ni nag ña ñuy tontu tudd seeni tur, seeni soppee fa ëppoon. Mun naa ne imaam Ahmad ci xalqul Quran, ak ña doon radd Jahm Ibnu Safwan, ak ki nga xam ne moom mooy Ibnu Taymiya, ak ñamu nekkaloon Bakri, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Comme boroom xam-xamu lislaam yi amul kenn kuy wax waxu tuutil Yàlla ak tuuti yonente bi, ñu lay tontu tudduñu sa tur di joxoñ. Déedéet, loolu gisuma ko ci borom xam-xamu lislaam yi. Moo tax man ko gis loolu rek na ko indi. Comme ñu xam ni du ay menace, du ay menace moom mooy tax ñu arrêté. Déedéet, du ay menace. Menace yi du jàll, xoqatal yi du jàll. Bu ñu bëggee rek mu arrêté mooy ñay wax naka sulu noonu ci Yàlla ak yonentaam nañu arrêté. Ñay tuutil Yàlla ak yonentaam, bu ñu bëggee ñun ñu bañ leen a tontu rek, ñoom nañu noppi, ñoom nañu noppi. Waaw, léegi ñi nga xam ne nag ñoom seen doxalin moom mooy bañ a tudd tur, dama koy respecté, dama koy respecté. Waaye nag ñi nga xam ni ñoom dañuy tudd tur comme séminaire bi nu mu demee ak mbokk yi ko taxawal wax mu leer, loolu mooy doxalinu boroom xam-xam yi ci ñi nga xam ne dañoo wax kufr wala tuutil Yàlla, dañ naan tudd seeni tur, dañ naan tudd seeni tur. Beneen bi mooy lenn am na di rafetlu mbokk yi nañu taxawee suñuy machaayix ci li nga xam ne moom moo xew. Loolu mooy le minimum, le minimum boo xamante ni mën nañ leen ko defal. Ndax Sénégal moom noonu la demee. Sénégal buñ lay song ngay croiser les bras rek, ngay croiser les bras, après dañ koy jàppee yoonu tool quoi. Après dañ lay noggatu, dañ lay noggatu. Donte bu fekkee sax léeg-léeg manhaj bi ci daaw day wuute, waaye nag suñuy machaayix dañuy des di nekk suñuy machaayix. Maanaam ñoom tey ñooñu xàllal yoon bi, ñooñu xàllal yoon bi ba tey ñun ñu mun a wax. Amaana ñoom fa ñu jaar, état bi ñu jaar, ñun xaajuñu ba koy jaar, wala métit ya ñu gis ñun xaajuñu ba koy gis. Comme ñoom ñun la ñu am, ñun la ñu am mooy ñun shabaab yi. Comme du ñu nangu kenn ku taxaw di leen jéem a xoqatal wala di leen jéem a song. Moo tax maa ngi rafetlu mbokk yi bu baax a baax li nga xamante ni taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci am. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral leen te kàttanal leen. Comme loolu benn muqaddima la woon boo xamante ni bëggoon naa ko indi balaa may dugg. Comme képp comme dafa wax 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 ci lislaam, waa lislaam am nañ droit commentaire ci waxam. Ku bañ ñu commentaire ci sa wax, bul wax ci lislaam, mais munoo wax ci biir ci lislaam nga wax ci ay mbir nga ne yéen waa lislaam bu ci kenn wax. Waaw, loolu moom yaakaar naa amul benn loi boo xam ni moom moo ko bind. Wala nga tuutil Yàlla ak yonentaam ba pare ñu ne la déedéet bu kenn tontu, kooku moom gisuma benn loi bu ko bind. Waaw, bu fekkee nag loolu moom mooy saaga, loolu moom mooy xaste, loolu moom beneen affaire la. Naam, moom kilifa gi mi ngi continuer ba tey ci waxam. Ginnaaw bi nga xam ne nag bayt yi, abyaat bayt yi ci nusxa bii ñu yor, ci copie bi ñu yor, abyaat bayt yi moom pare na ci. Léegi nag mu ngi dugg ci wax ci ay texte, di wax ci nasr, ci wax boo xam ne wax bu simple la, bokkut ak i abyaat. Comme nañ dem ci kaw, nañ dem ci kaw ci troisième phrase bi, troisième phrase bi. Mu ne xaatimatu munaajaati bil xatti haadal xatti jaalani llahu tabaraka wa taala abdan lahu wa xalilan lahu wa xabiban lahu zahiran wa batinan wa jaaran lahu wa xadiman rasuli wa xadiman lirrasuli sallallahu alayhi wa sallam, wallahu ala ma naqulu wakil. Tey mu ne lu mu wax noonu ci baytu mooy xaatimatu munaajaati, mu ne déewanteem bu mujj ak Yàlla. Ñu bëri ci yoon bi saxal nañ ni mooy déewanteem bu mujj ak Yàlla, comme téere bi dafa bokk ci téere yu mujjee bind. Comme ñu doon wax ni mbind yi commencement bi la woon, waaye fin bi tawxid la. Lii da koy téere bi mën na tontu loolu tamit de, parce que boo nee xaatimatu munaajaat yi, déewante bu mujj a déewanteeg borom bi, te après loolu waxul beneen déewante. Laala tamit bii déewante bii la mujj def, waaye après loolu bind na tamit yeneen téere. Mu ne Yàlla, mu ne lii mooy xaatimatu munaajaat yi bil xatti, ci yi mbind, haadal xat, haadal xatt jaalani llahu tabaraka wa taala, Yàlla def na ma ma nekk ab jaamam, wa xalilan ak waayam, wa xabiban ak soppeem. Nee na leen waayoo amul dalil, parce que waayoo mooy dërëje, mooy degré bëgg bu gën a mag mooy waayoo. Alxulla ala darajatul mahabba. Bu ñuy alxulla mooy degré bëgg bu gën a bu jéggi dayoo, bu gën a kawe. Te loolu Yàlla kenn la ko xadis ci sunna fenn la sax, muy ci Ibrahim ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahim xalilullah, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha taxadani xalilan kama taxada Ibrahima xalila. Yàlla daf maa jàppee ab waay comme nu mu jàppee woon Ibrahim Waay. Comme ci waayoo loolu moo fa sax. Nit nag mën nga ko bëgg waaye doo waayoo ak moom. Yàlla wax na ci xadis yu bëri, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla bëgg na diw, Yàlla bëgg na nangam. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Yàlla bëgg na ñay rafetal. Inna Allaha yuhibbu tawabin, Yàlla bëgg na ñuy tuub di dellu ci moom. Xadis ñëw na ne nit ki du jege Yàlla ci ay naafila, def ay naafila, jug guddi di julli ak i di pratiquer nawaafili ak i askaar yi, lu ci mel ni wooru naafila yi ak mustahabaat yi, lu dul ni Yàlla da koy bëgg. Comme Yàlla bëgg nit, loolu sax na ci alquran ak sunna. Waaye bu fekkee xalil waayoo mooy xalilan mooy alxulla, loolu moom saxul lu dul ci Ibrahim ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme waayoo ak bëgg du benn. Nit mën na bëgg fekk du waayoo, mën na bëgg nit fekk waayoowul ak moom. Waa ñu bàyyi ko xel. Comme moom nee na dafa waayoo ak Yàlla, loolu dafa laaj dalil. Dalil boobu ci Ibrahim rek la sax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa xadima rasuli sallallahu alayhi wa sallam, maay liggéeyalkat mbindaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na loolu moom mooy mbébétam, laalla foofu duñ fa attardé wu. Waaye la sax ci koñ daan dàqantalee ni mooy mbindaanu yonente bi, kooku mooy Anas Ibnu Malik, mooy Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu al ansari, moom la ñuy dàqantale, moom mooy xaadimu rasul. Naam, mu ne wa xalilan lahu wa xabiban zahiran wa batinan wa jaaran lahu wa jaaran ak dëkkandoo, foofu tëb naa ko. Ginnaaw ba mu ne jaalani Allahu tabaraka wa taala abdan lahu wa xalilan lahu wa xabiban zahiran wa batinan. Mu ne wa jaaran lahu ak dëkkandoo. Déedéet, du dëkkandoo Yàlla. Dëkkandoo mooy koo xam ni da nga koy jege, da nga koy jege ci jëmm, da nga koy jege ci jëmm, jege ko ci trottoir, maanaam seeni xuduud, seeni trottoir day nekk loo xam ne day jege. Te Yàlla fa mu nekk jegewu fa kenn. Yàlla fa mu nekk amul benn mbindeef bu ko jege. Yàlla mu ngi ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Comme Yàlla amul koo xam ne day dëkk ak moom, nekk dëkkandoo ak moom, jege jëmmam, déedéet. Yàlla mbindeef yi dañoo sori jëmmam. Yàlla mbindeef yi dañoo sori jëmmam. Moo tax loolu aqidatu wahdatul wujud, ñuy wax Yàlla dafa jaxasoog jëmm yi, wax jooju kéefër la. Wax jooju ñooy wax loolu mooy aqidatu mooy ahlu wahdatul wujud. Loolu kéefër la, loolu kéefër la. Waaw, loolu moom kéefër la, loolu saxul. Comme Yàlla borom subhaanahu wa taala, territoire Yàlla amul kenn koo xamante ni dafay jege, mooy juróom-ñaareelu asamaan. Comme Yàlla, malaaka yi sax duñu ay dëkkandoom. Xëy na malaaka yi ñu ngi dëkk asamaan, waaye diggante asamaan ak asamaan, ñu ngi dëkk biir asamaan malaaka yi, mais diggante asamaan ak asamaan ay doxu kenn xamul, ay doxu junni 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 la. Naam, mu ne wa xadiman, di mbindaanam, wa xadiman li rasul sallallahu alayhi wa sallam, di mbindaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wallahu ala ma naqulu wakil, Yàlla lu ñuy wax de seede na ko. Tayyib, mu waxaat mu ne wa shahida Allahu tabaraka wa taala lii bi bay'ati thalathati wa thalathin. Mu ne Yàlla seedal na ma. Fii nii wax ji seen waxkat yi nee nañu moom mooy seedal na ma ci, nee nañu njaayub 33. Nee na Yàlla moo ko seedal loolu. 33 yi seen waxkat yi nee nañu moom mooy 33 ans yi nga xam ne mu ngi ci loxo tubaab yi. 33 ans yi nga xam ne mu ngi ci loxo tubaab yi, Yàlla seedal na ko loolu noonu. Waaye nag bi bay'ati mën na firi tamit li nga xam ne moom mooy jaayante athalathati wa thalathin. Jaayante athalathati wa thalathin mooy nee nañ amoon na 33 soxna. Mën na firi tamit jaayante bi nga xam ni 33 soxna yi jaayante nañ ko ak moom. Léegi nag mu des nag ba xam soxna yi fekkante nañ wala fekkante wuñu, polémique boobu temps yi moom mooy jóg, loolu leneen la, duñ ci dugg. Waaye nag mën na firi ñaar yëpp comme ñoom nuñ ko waxee. Mën na firi tamit li nga xam ne moom mooy jaayante athalathati wa thalathin, mooy 30 soxna yi ak ñett. Naam, mu ne wa damairi, ak li nga xamante ni moom mooy damairi, ak li nga xam ne moom mooy yëg-yëg yi. Waaw, yëg-yëg yi nee nañ dañuy seede. Mu ne bi dalika, ci loolu, mu ne lakin Allahu, nekk Yàlla, yashhadu, mu ngi seede, bi ma anzala ilayk, lu mu wàccee ci yow, taxiyatan min indillah mubarakan tayiban, ab nuyoo bu bàyyeekoo ci Yàlla, barkeel te sell. Mu ne shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, Yàlla seede na ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom, wal malaikatu, ak malaaka yi, wa ulul ilmi, ak boroom xam-xam, qaiman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Lii moom alquran la, yaakaar naa mu nga ca njëlbeenu saar yi nekk ci alquran, fàtte naa ban saar. Mu ne inna diina inda Allahi al islam. Lii alquran la, lu mu wax ni shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim, inna diina inda Allahi al islam. Lii amul luñ ci wax. Mu ne wa shahida Allahu tabaraka wa taala, mu ne Yàlla mu kawe mi seede na ni anna kaatiba haadihi alxurufi, ku bind araf yi, ku bind araf yi nii, laa yamuutu abadan, du dee mukk, du dee mukk, du dee mukk. Comme gis ngeen fii nii mu ngi dëggalaat moom du dee. Fii mu abadan la wax, mukk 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 mukk. Mu ngi koy gën a dëggalaat ci waxam bi, ndax fii ne leen du dee mukk abadan. Comme la mu waxoon ci bayt yi moom lay firndeel. Comme gis ngeen, boo leen seetloo, cheikh bi moom à chaque fois mi ngi gën a dëggal ni moom du dee, mi ngi gën a dëggal ni moom du dee. Te loolu lañ ciy tontu, tontu lañ ko ci dars yi passé, ay Aaya yu leer ak i xadis, te réalité dafa leer, wane na ni faatu na. Waaw, doom yi nangu nañ ni faatu na, njaboot gi nangu nañ ni faatu na, sët yi nangu nañ ni faatu na. Moo tax ña koy ziyaara, moo tax ñuy dem di ziyaara ci bàmmeelam, di fa sànni xaalis. Ka ñuy ziyaara moom la, la chaque comme réalité rek balaa ay alquran, comme réalité wane na ni wax ji njuumte la, ndax moom faatu na. Comme lii leer na ko. Comme ñi nga xam ne ñooy wax naan mbind, ñi nga xam ne ñoo wax naan mbind yi la wax du dee, dafa ne ku bind araf yi du dee, ku bind araf yi kay la wax. Su fekkoon da ngaa bëgg wax mbind, mbindam la wax du dee ak turam du dee, est-ce que dina wax ku bind araf yi? Comme kay da ngay naan haadihi al xuruf, da ngay naan haadihi al xuruf mooy mbind yi laa tamuutu abadan du dee. Waaye dafa ne anna kaatiba, ku bind haadihi al xuruf, mbind yi, laa yamuutu abadan du dee. Léegi ñenn ci ñoom nee nañu, ñenn ci ñoom nee nañu non, bañ koy layal mooy ñi nga xam ni moom bon booy yenn ñenn ci yoon bi, ñenn murit yi nga xam ne ñoom bëgguñu ñuy toxal ci sëñ bi ni dafa wax wax bu ëpp, bëgguñu ñuy toxal ci sëñ bi ni daa wax wax bu ëpp wala daa teg palaasam Yàlla. Ñooñu dinañ fexe ba rafetal mbind mi. Ndeysaan, ñooñu nee nañ la mu wax ni kaatiba haadil xuruf, ka bind araf yi moom mooy Yàlla, ndax la mu wax ci téere bi lépp daanaka waxu Yàlla la. Ñu ne moom loolu la ci nam. Ah, léegi nañ xool la mu wax ci téere bi waxu Yàlla. Léegi nañ jël wax bu mu wax di, nañ jël wax bu mu wax ni moom du jaar ci sukuraat. Est-ce que loolu waxu Yàlla la? Loolu Yàlla fan la ko waxee? Lam tanxu nii muqaddamatul mawti, loolu la wax, dafa ne sukuraat du ma si jaar. Est-ce que loolu waxu Yàlla la? Te moom nee na ka bind araf yii, moom araf yi yëpp la wax, la mu wax ci téere bi yëpp la wax. Est-ce que Yàlla loolu la wax? Waxaat na encore ci biir mbind yi ne kaaba gi toxal nañ ko, indi nañ ko ci moom. Est-ce que loolu la Yàlla wax? Maanaam yéen ñu ne lam ci namm mooy araf yi du dee, ku bind araf yi du dee, maanaam Yàlla la ci namm, ndax lam ci wax yëpp Yàllaa ko wax. Est-ce que yii ma tudd Yàllaa ko wax? Laa la, Yàlla waxu ko. Mu ne comme nu mu ko waxee, mu ne kataba allahu taala anna katiba hadi al xurufi laa yamuutu abadan, ku bind araf yi du dee mukk. Nee na Yàlla moo bind loolu, moo ko bind. Mu ne wa anna al mawta alladi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala aw tabaraka wa taala. Page bi feeñul, ci suufa suuf bu mujj ci page bi feeñul. Mu ne wax nag, mu ne wa anna al mawta alladi, maanaam dee bi nga xam ni kaana mutawajjihan, moom la borom bi jublu, moom la ñuy jublu wala ci moom la ñuy jublu ci fi qawlihi taala, ci waxu borom bi tabaraka wa taala. Foofu daa nëbbu, doo leen ko gis. Kullu nafsin zaiqatul mawti, wax bu borom bi wax ni kullu nafsin zaiqatul mawti, ne ñëpp dañuy dee, bépp bakkan bu mas dund day dee. Nee na wax jooju borom bi wax, maxaa tawajjuhahu ilayya ilayhi ilayhi, mu ne effacé na ko ci moom. Waaw, mooy ku bind araf yi. Hii bi mu ngi dellu ci kaatiba haadihi al xuruufi, mooy ku bind araf yi. Comme lii yaakaar naa leer na sama gars yi. Comme lii waxul mbind. Yéen ñi naan mbind mbind la wax, ak yéen ñi naan lu mu wax mooy Yàlla, parce que la mu bind fii mooy mbindu Yàlla. Fii de lu mu wax leer na. Nee na kataba allahu tabaraka, shahida allahu tabaraka wa taala anna kaatiba haadihi alxurufi laa yamuutu abadan, wa anna almawta alladi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawli taala kullu nafsin zaiqatul mawti maxaa tawajjuhahu ilayhi. Waaw, mu ne ku bind araf yii du dee mukk, du dee abadan. Te dee bu Yàlla namm ci kullu nafsin zaiqatul mawti, nee na effacé na ko ci moom. Comme kay fii xam nga ni comme jeex na, comme fii moom comme que indi na aaya wax ne dee bu Yàlla namm ci kullu nafsin zaiqatul mawti, te xam na ni Yàlla du dee, waxut ak Yàlla. Nee na loolu Yàlla effacé na ko ci moom. Mu ne bi qadri azamati zaatihi bila tawjihi shay'in minhu. Waaw, mu ne ak li nga xam ne moom mooy kattanu Yàlla ak màggaayam. Mu ne Yàlla de amul lenn lu mu ci jublu, amul ci dee boobu de, amul lenn lu ci Yàlla jël rek jublu ko, mu jublu ko ci moom, mu jëmale ko ci moom. Minhu ilayhi abadan, mukk mukk. Waaw, moom du dee mukk mukk mukk. Mu ne wallahu ala ma naqulu wakil. Ne lu ñu wax Yàllaa ko seede. Déedéet, déedéet, Yàlla kay seedewul ni am na beneen nit, beneen mbindaafoon boo xam ne du dee ku bokkut ak moom. Yàlla seedewul lool, ndax loolu dafa wuuteeg yaxu alquran. Kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf day faatu. Kullu nafsin zaiqatul mawti, bépp bakkan day faatu. Waaw, comme Yàlla du seede loo xam ne dafa wuuteeg alquranul karim. Lii booy lu ñuy wax mooy dee, dañ leen di dee, dañ leen di dee. Lu leen di dee ñoom du ñu jéem a xool lan la, mais dañuy xëy rek automatiquement rek accuser ko Yàlla. Te la chaque kuy dee nit lu wuuteeg alquran ak sunna, kooku nekkatul Yàlla. Nañ xool lu mu doon. Mu ne mu waxaat, mu ne comme moom la mu wax ci bayt yi am na da koy waxaat fii, moom da koy wax ci bayt ba pare mu wax ko ci mbind pour ñi nga xam ni dañuy am jafe-jafe dégg bayt mën a dégg mbind bi. Moo tax la mu wax ci bayt bi la dëggal fii. Mais comme que ñun dañuy jàngat téere bi, dañuy jaar ci lépp, moo tax moom day def ay répétition, parce que la mu bindoon fee, ñi nga xam ne seen xam-xamu balaaxa xóotul ak seen xam-xamu arut xóotul mën a comprendre ay way, da leen ko bindal, daf ko sans way, daf ko bind simple pour ñooñu mën a comprendre. Mu waxaat mu ne kataba allahu tabaraka wa taala anna bayta Allahi alxarama tarfauhu almalaikatu ila Tuuba wa fihi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma amini waxyillah wa yadxulu fihi maahuma kaatibu hadihi alxurufi maa jami alkutubi wal amtia ila mahallihi allazi ila axirihi. Nee na Yàlla bind na ni, Yàlla bind na ni baytallahi alxaraami, Kaaba ga, tarfauhu almalaikatu ila Tuuba, Malaaka yi dañ koy yëkkati yóbbu ko Tuuba. Mu ne ci biir kaaba gi fiihi rasulullah, yonente baa ngi ci biir, maa amini waxyillah ak Jibril, wa yadxulu fiihi maahuma, day ànd ak ñoom, day duggaale ci biir, kaatiba haadil xuruufi, ku bind araf yi, muy moom sëriñ bi, maa jamil kutubi, ak mboolem téere yi, wal amtiya, ak bagage yi, ila mahallihi alladi, ci palaasam bi nga xam ne ak boole bi muridi. Waaw, comme nee na kaaba gi Yàlla moo bind ni toxal na ko, jëlee na ko, malaayka yi ñoo ko yëkkati ilaa Tuuba, ñu indi ko Tuuba. Ci biir kaaba gi Jibril a ngi ci, yonante bi mu ngi ci, moom mu ngi ci, moom ci boppam, mboole bi téere yi ak mboole bi bagage yi ak mboole bi murid yi ñu ngi ci biir. Loolu tontu woon nañ ko ci ba muy wax ci bayt bi ne kaaba gi toxal nañ ko indi ko ci moom. Kaaba gi ñëpp xam nañu mu ngi Màkk, moom mooy xibla julli ñi. Ñu posé woon ci ay question ci taarixu Màkk, amul benn yoon fu ñu ne kaaba gi toxu na, jékki-jékki nañu gis gisatuñ ko. Ñaareel bi mooy loolu da ngaa tuumaal Yàlla ne Yàlla day njuy doomu aadama yi, ndax Yàlla naka lay waxee jullit ñi nañu jublu kaaba, nañu jublu kaaba, qad nara taqalluba wajhaka fi sama, aaya bi, falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, dinañ la jubluloo fi nga xamante ni moom mooy xibla bi nga xam ne da nga koy gërëm. Fa walli wajhaka chatra al masjid al haram, na nga jublu Màkka, yéen jullu ñi na ngeen jublu Màkka, na ngeen jublu kaaba ga, chatral masjid al haram, kaaba ga. Ba pare Yàlla jël kaaba gi daal di koy toxal benn moment yóbbu ko. Waaw, ñooñu fan la ñuy jublu? Comme Yàlla mu waxoon dee leen jublu fii, comme Yàlla daf leen a njuy, te Yàlla du njuy, Yàlla du contradiction. Beneen bi mooy histoire Sénégal aussi amul beneen buñ ci bind ni kaaba gi toxu na ñëw na fii. Ñeenteel bi mooy loolu amul preuve. Te bu ñu tuddee kaaba te amul preuve ci alquran ak sunna, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko jël. Ñaareel bi mooy kaaba gi Jibril xaju fa, kaaba gi Jibril xaju fa. Jibril lu ñu waxee melokaanu malaaka la chaque, te moom nee na Jibril mu ngi ci, Jibril xajul ci kaaba. Mboole mi téere yi tamit ak mboole mi bagage xajul ci kaaba bi. Mboole mi murit tamit nee na ñu ngi ci biir, mboole mi murit xajuñu ci kaaba. Comme li ay mbir la yoo xamante ni yëpp boo ko xoolee day lay won ni wax ji njuumte. Waaye nag ñoom boo waxee rek bu yomb lañ lay delloo, baatin la. Mooy tontu bu yomb bi daal, mooy tontu boo xam ne nee nañu mooy tëj carte bi, baatin la. Dafa yomb, baatin dafa yomb. Baatin amul, baatin bi wuuteeg charia amul, amul benn baatin boo xam dafa wuuteeg charia, loolu du baatin. Baatin bu wuuteeg charia loolu leneen la, nekkatul baatin, nekkatul baatin, ndax wuuteeg yaxu alquranul karim, wuuteeg yaxu sunna, kon loolu nekkatul baatin. Naam, waaw, comme ma indil leen beneen bayt, bayt bi ma waxoon bii passé, parce que ñenn ci ñoom dañ ne kaaba gi lu wax ni kaaba gi toxal na ko yóbbu ko Touba, malaaka yi dañ koy yenu yóbbu ko Touba. Am na ñoo xam ne nee nañ du Touba, mooy ndeysaan murid yi nga xam ni ñoom bëgguñu ñuy wax ni, bëgguñu ñu naan sëriñ bi dafa wax lu wut ak alxuraan sunna, ñoom nañu fexe ba layal ko. Ñoom nee nañu Touba ba mu ci namm moom mooy garab ba ca aljanna, waaye nekkul Touba. Ñoom loolu la ñu wax. Arab musul wax ni dañuy yëkkati kaaba yóbbu ko ca garab. Non, non, loolu du waxu arab. Kaaba dañ koy yëkkati yóbbu ko ca garab, déedéet, arab du waxee noonu. Yóbbu ca garab, déedéet, arab du waxee noonu. Léegi nag lay leeral ni sëriñ bi nammu ci ñoom wax bu ñu wax boobu wax bu yàqu la, nekkul garab ba ci aljanna. Mooy bayti bi ñu wax keroog, bayti bi indi naa ko tey, moom laa encadré en bleu. Déglu leen lu mu wax, te waxam bii mooy firi bële, ndax ñaari wax yëpp moom moo ko wax. Dafa ne fii, dafa ne allamani bi qawdihi ilayya, Yàlla xamal na ma ñoddi bu muy ñoddi mu ñëw ci man. Albayta rafi an, kaaba gi. Comme kay leer na. Comme fii waxul sax da koy yëkkati yóbbu ko Touba de, mais ci man la wax, ci man. Da koy indi mu ñëw ci man. Moom fan la nekkoon? Touba. Moom fan la nekkoon? Touba. Comme kay moom la. Comme ñii di wax naan di ko jéem a rafetal naan waxul foofu, garab ba ca Touba la wax. Fii da koo leeral ci bayt bi. Gis ngeen fi ma encadré en bleu. Dafa ne allamahu bi qawdihi ilayya, xëcc da ko mu ñëw ci man. Albayta rafian bi al mardiya. Comme kay lii leer na. Moom la wax, te moom fu mu nekkoon mooy Touba. Ñaareel mooy naka lay waxee fii ni xëcc na kaaba gi mu ñëw ci man, ba pare ci mbind bee dafa ne malaaka yi dañuy yëkkati kaaba gi yóbbu ko Touba. Moom Jibril mu ngi ci biir, malaaka yi ñu ngi ci biir. Nee na moom mu ngi ci biir, moom mu ngi ci biir ànd ak yonent bi ak malaaka yi. Te fii nee na da koo ñoddi mu ñëw ci man. Waa naka lañ koy ñoddee mu ñëw ci yow? Ba pare fee nga ne bañ koy yëkkati muy ñëw ci yow, yow yaa ngi ci biir. Foofu am na contradiction foofu. Imma da ngay nekk ci biir ñu ànd, maanaam kaaba gi toxu nga ànd ak yonent bi ak Jibril mu dem Touba, wala imma yow da ngay toog fa nga nekk, kaaba gi ñëw fekk si la. Ko day gis ni fii tamit am na benn contradiction ci wax yi. Ala kulli haal, lu mu ci bëgg a wax rek mooy kaaba gi toxu nañ ko, yóbbu nañ ko Touba, indi nañ ko ci moom. Loolu leer na, ñaari mbir yi da koy leeral. Comme ñu yem fii, ñu dese benn dars insha Allah, bu ñu ñëwee bii pa ñu daal di koy biir ñëw, ñu dars biir ñëw ñu daal di koy àggali. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.